Magum jëmm la. Ñu bari di live ci TikTok bi, ne wu maa leen mag de, waaye ñi ma si mag bari nañ trop. Fi ma jaarit, ñu bari jaaruñu foofu. Lu ne laa gis. Te nag heure wax dëgg bu jotee, nga ragal a wax dëgg, c'est parce que dañ lay saaga. Nga ragal a wax dëgg, c'est parce que ñëpp dañ lay sot. Nga ragal a wax dëgg parce que nit ñi dañu naan désabonnez-vous. Bay boo nga dem nga rey sa bopp, parce que dëgg Yàllaa ko moom. Yàlla sunu borom moo moom dëgg. Waxal dëgg, bàyyi ak sa bopp borom bi. Yàgg yàgg, Yàlla sunu borom day feeñal sa dëgg. Ba gaa yi toogee commencé seen affaire yi, kenn gisul fu Kaliphone live ne gaa yi félicitation, allez soutenir kii. Dama def jàngat mbir mi, sama xel may ma nekk lii lu amul fulla la, lu amul fayda la, lu amalul njëriñ Sénégal yi la ak lu amalul njëriñ africain yi la. Lenn moo fi am mooy business la, waa ji moo si gagné, mu ànd si nag ak ay complice am. Mais gars yi def nañ le tout pour influenceurs yi nekk ci TikTok bi yépp nekk ay sénégalais, ñu jéem leen am fiile leen. Ba benn Kaliphone bu bëggee wax sax, tombe nag 30 influenceurs wax na leen que lii lu baax la. Benn Kaliphone bu ñëwee nag ne lii lu bon la, du yombagum gëm, mais avenir sunu kanam la nekk. Lu Haalpulaar yi naan haa yeeso ko laawul. Parce que man ba ma taxawee di wax, après am na ñu génn ne Kaliphone dafa soxor, dafa amul gaynde bu mu maye. Du soxor, du ñàkk gaynde bu ma may, parce que gaynde yi 300 000 lay jar, te bu ma neexoon dugg léegi génne benn 3 millions ñëw ne mu ngi nii. Donc ñàkkuma gaynde bu may maye, mais bu ma demee bay maye, duma ko maye si futilité yi. Dama dépassé foofu, parce que dafa am fu ma jaar. Dama jóge ci banlieue, jóge Sénégal, dëkk bu métti, ma xam lu nit ñi di dund, rawatina actuellement. Bu ma demee bay jënd gaynde bu 300 000 di ko jox benn ñag, ñag bi pour mu jot ko, boo jëndee gaynde bi 300 000, TikTok bi moom day lekk 200 000 bi, jox ñag bi 100 000. Yéen ngi wax ñag bi mu ngi lekk bofaan, mais TikTok it mu ngi lekk. Boo laajee King Saliou dalay wax lii dëgg la, boo laajee MMK dalay wax lii dëgg la, boo laajee Mame Bousso dina la ne lii dëgg la. Gaynde bi boo demee sa compte di nga ko jënd, yaa ngi ko jëndee 500 euros, muy presque 300 000 CFA. TikTok day jël 70%, mooy 500 euros. TikTok day jël 350 euros, jox la yow 150 euros, jox la 150 euros. Kon gis nga TikTok lu muy lekk. Waa ban sénégalais mooy liggéey xaalisam ñëw di ko jox ay milliardaires? Waa TikTok yi ay milliardaires lañu, ay multimilliardaires. Loolu est-ce que si nite la bokk? Est-ce que si nite la bokk? Di nga ne déedéet. Bu dee nit nga, di nga ne non, bokkul ci nite. Bu dee nit nga nag, bu dee mala nga nag, geen nga yor, wow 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 ngay def, di nga ne lii ñuy def dara nekku si. Mais bu dee nit nga buy xalaat, nga nekk nit ku responsable, nga yore jabar, yore doom, war a fay courant, war a fay loyer, war a joxe dépense, war a fay dépense ak yeneen ak yeneen, non, doo dugg si basse si. Kenn du la si woo nga si wuyu. Ba yeboo nañ la mere. Waa benn Mame Bousso mere Kaliphone, lu muy wàññi Kaliphone? Wala ñi ànd ak Mame Bousso yëpp nekk 1 million de personnes, bu nu mere woon Kaliphone, lan lay wàññi si Kaliphone? Dara. Donc lu tax doo wax sa dëgg bi? Bu doon nag Yàlla moo lay mere, ba yeboo nga noppi. Mais li ngay wax, Yàlla du la si mere, Yàlla day xam ne dëgg ngay wax, naa feqoo, parce que ñoom ñëpp boo toogee seen live di déglu, olof la ñuy wax. Dana ñun kay xam nañ ne affaire bi métti na, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Ñun kay xam nañ ne Bovan trian la, ñoom ñoo koy wax. Ñun kay xam nañ ne jeu bi pertement la, sunu xaalis yëpp dem na, ñoo koy wax. Waaw, loo xam ne sa xaalis da siy dem, sa temps da siy dem, gisoo si njëriñ, waaw, lu tax nga siy topp? Pour lan? Pour faire plaisir à Bousso ou faire plaisir à nit yi nekk ci TikTok bi dinaan armée bi, armée bi. Quelle armée? Ban armée? Et léegi bu ñu waxee Bousso jóge fële jékki-jékki live jooy pour jéem a victimiser wu, mais ça ne passera pas, ça ne passera pas, du jàll. Na jooy ba yomal xiyam. Yéen ñi soxor nga nag Kali, amul benn problème. Man je vous bloque rek ngeen noppalu, ma noppalu. Man awma problème de, wax dëgg fa Yàlla, man awma problème, wax dëgg fa Yàlla, man awma problème. Gis ngeen heure bu jot, 5h21 du matin, sànq laa yeewu 3 heures du matin. Yéen a ñëw fii di ma seetaan, man seetaanu ma leen, xaw ma leen sax. Kali soxor nga, ma xëcc la ndànk bloqué la nga dem. Ku soxor bul ko seetaan. Xale yi am 16 ans bëgg ñëw ne ñoom lu ñuy wax loolu mooy am. Ñun lu nu wax du am. Mooy waxu Yàlla bi, waxal dëgg même buñ lay rey. Ñoom seen bopp dañuy toog ñu ne xam nañ ne lii arnaque la, mais nañu noppi, garaawul, comme dem nañu ba pare. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Bu ñu doon dox ñun ñëpp, ñu jékki-jékki gis fii pax la, est-ce que dañuy avancer? Duñu avancer, dañuy recul. Waaw, lan moo tax bu ñu doon dox ñun ñëpp, ñu avancer ba si kanam, ñu gis lii pax bu xóot la, ku dugg ci pax bi day dee? Lan moo tax duñu avancer? Pourtant dox nañu 5 kilomètres, dese nañu 1 kilomètre, mais nañu dox. Mais da ngay gis dañ ne gars yi on recule parce que lii pax la. Waa léegi TikTok bi ngeen ñëw ngeen gis ne que commencé ngeen, dëgg la, mais dem ngeen ba ci biir ngeen xam ne waa ji arnaque la, trian la, ngeen ne du ngeen recul. Commencé ngeen ba pare, c'est parce que lakkuñu seen taat yi, c'est parce que xaalisu sénégalais ngeen di utiliser, du seen xaalis yi. Mais bu leen leeroon leer Yàlla, seen poche lay jóge, du ngeen ne on avance. Bu leen leeroon leer Yàlla, ku dox tànk wi lakk, du ngeen ne on avance. Ne loolu mooy hypocrite, loolu mooy nafiq. Vous-même vous avez découvert la ñuy wax wala découvrir que lii naxel la, lii métti na, lii saf na, ngeen ne non non, comme dugg nañ ci ba pare, on avance rek. Loolu si lu mu bokk, si lu mu bokk. Te bu doon tey si compétition yi ñi leen woo, bu ñu demoon egg ñuy jàngale taarixu Afrique wala taarixu réew mi, éducation, ngeen ne c'est important. Dem nañu 100 000 personnes ñu ngi toog di seetaan, on parle de l'éducation, on parle de l'avancement de l'Afrique, on parle de développement, parce que dëkk européens yi, occidentaux yi, lépp développé nañu, mais dara nekku fa. Ay fecc 3 minutes nii nii nii, on gagne quoi sur ça? Ay jeux, lan la ñuy gagné si loolu? Ñu ne bu ko kenn wax, ñu ne bu ko kenn wax. Te jamono jooju ñu ngi gis ñu jékki-jékki ñu ne année bi meilleur élève Parcelle la dëkk, wala meilleur élève alxuraan wala école sax Pikine la dëkk, mais doo gis kooku kenn invité ko ci TikTok bi wala ñu tappate ñu partagé. Mais ay futilité. Bu ñu demee ba seen jaara bi, lan ngeen tudd? Jaara Buso, kan lañ ko tuddee? Ku sell. Dem ba ñu ngi koy bëgg commencer génnloo sax culture am, mu toog fee ñu koy naan alléluia, mu naan nii alléluia alléluia, mu naan nii. Après bu nit ñi waxee nag ngeen ne dangaa soxor. Man dinañ ma tuddee koo xamante ne yaayu maam borom Touba, bu ma juumul, ku sell, ma war a jël si moom ay royukaay.
Ma war a teg sama tànk fu Maam Jaara Buso tegoon ay tànkam. Ma ñëw di dem ba si ay ñag naan alléluia, ma naan nii alléluia, nii alléluia. Après nit ñi ñëw di cautionner loolu. Boo waxee, au lieu ñu xool dëgg nga wax, dañuy xam ne dëgg nga bi nga wax, mais ñu ne Kaliphone dafa soof. Ndeysaan, bëgguñu kenn wax dëgg, bëgguñu kenn wax dëgg, mais dinañ ko def nag te kenn du ko wax amul fenn. Dañ koy def te kenn du wax amul fenn. Dañuy wax de, ba yeboo nag ngeen mer, ba yeboo ngeen saaga, ba yeboo ngeen yuut, wax rek ngeen mën leen dara ci Kali, dara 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 dara, ba booloo jeex mënu leen ko ci Kali. Mais ku naafequl xam ne lii Kali wax, billaay Kali a raison, parce que on a d'autres priorités. Mën nañu booloo lu ñu songu daan ko, mais pas si yii. Lii boo ko songee daanoo ko, moom moo la daan. C'est vrai, ànd ngeen yéen ñëpp def coalition, armée bi, armée bi, armée bi, armée bi, exactement. Mais lan ngeen di daan? Dara. Benn iPhone 16, benn iPhone 16 ngeen jóg yéen ñëpp pour songu ko. Te pour ngeen daan iPhone 16 bi, vous avez fait des frais de plus de cinquantaine de millions pour jot iPhone 16 bu 800 000 francs. Mais quelle doferie, quelle doferie! Am nit yoo xam ne naan cote Mame Bousso di ci jóg. Ban cote moo si jóg? Kan moo ko si mën a signal partenariat si lii si dem di naan ban partenaire la si am? Ban partenaire? Teg musique, yéen a mën a waxat Soda Mama lay waxati, yéen a mën a laaj Soda Mama lay waxati. Loolu ban partenaire nga si mën a gagné? Partenaires yi dañoo toog fii investir seeni ay milliards pour di ñëw di investir si koo xam ne day naan Soda Mama lay waxati, yéen a mën a laaj Soda Mama. Mais wéru leen. Partenaire bu si gagné ñi mooy Bovan. Kii nee na waa tonton Kali nag voté woo bàyyi woo doo noppi rek. Man de woowuma la, yaa ñëw seetaan fii, te li may def rek mooy ma bloqué la ndànk, comme suuf moo nekk sa biir yuur bi. Dañuy wax ma noppi pour quelle raison? Dañuy wax de moom. Léegi maa ngi lay bloqué ndànk, bu ko defee doo gis sama wax bi, nga continuer sa vote dégg. Jërëjëf, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ndeysaan, cey ndeysaan, bloqué mu dem, amul problème. Ndeysaan, gis nga de, te bu ma duggoon si compte ma won leen ko, 16 ans lay am wala 17 ans, joxewul dépense, amul jëkkër, fayul courant, fayul école. Billahi, ñoom rek ñoo nekk ci TikTok bi, ñoom rek ñoo nekk ci TikTok bi, mel ni ay muus yu naan dëwlin, nekk ay dof, ay suiviste, ay suiviste. Man ku ma fekk ma dem ba am âge bi ma am, dem ba commencé bee jaaw, ma naan damay nekk suiviste. Gars yi ñu nekk armée bi, armée bi rek, nga jël sa profil def ko armée bi. Duma genre boobu, jamais, jamais. Armée, quelle armée, quelle armée? Tu donnes des conseils, faut pas bloquer. Non, il faut que je bloque. Il y a des nit yoo xamante ni Yàlla sax mun na leen conseil. Ñii bëgg ñu conseil leen, ñu ngi toog di déglu, di xam ne li c'est important. À presque 5h30 du matin, ñu nekk des milliers de personnes, ñu ne vraiment neexul ba neexul nag, mais Kali lu mu wax dëgg la. Mais dof bu ñëw wàcc ci biir ne la noppil, du sa xaalis, nga bloqué ko mu dem, mu bañ la déglu, parce que booy wax au lieu mu jox la nopp bi, mu tourné jox la Taatam bi. Mais képp ku may jox nopp bi day dugg ci xel bi, mais ku koo xam ne da ngay wax mu tourné jox la ginnaawam bi, jox la taatam bi, kooku bloqué ko mu dem. Merci. Kon encore une fois, ñun soxorun, añaanun. Ñoom mënuñu am fulla ak fayda ne dañuy assainir TikTok bi di woo Sénégalais ci ay futilité. Ñu ne ñun duñu am fulla ak fayda toog ci TikTok bi ne li ngeen di woo Sénégalais ay futilité la. Mënu leen ko. Saaga leen nag, xas leen, ñoo leen jox autorisation. Bu ngeen sonne noppi. Mais ñun suñu dëkk yi dañ koy wax. Te bu ngeen wéetee ànd ak seen papa yeeg seen yaay, ngeen toog, seen papa yeeg seen yaay dina leen ne li leen Kali wax mooy seen njëriñ, mooy dëgg. Soxoruma, gisuma lu may soxor si yéen, gisuma lu may añaan ci yéen. Mais yaakaar naa ne bu ñu leen demoon tey ba di leen di woo, ngeen mën a jël seen temps, seen doole, seen xalaat, di dem ba naan armée bi, wala di dem bay tapoter, wala di dem bay voter. Après di ngeen gis ne que lii jural na dara seen Sénégal wala jural na dara Afrique. Foofu leen toll. Mais loo xam ne après dañuy jël yépp gas suul, benn iPhone lañ ciy gagné. Après boo waxee ñu ne way drapeau bi, ban drapeau? Lii du compétition, lii du compétition, parce que gisoo ci Algérien yi, gisoo ci Marocain yi, gisoo ci nit ñi am xel yi. Wax naa leen ko sànq, wax naa leen ko sànq. Nit ku am xel am na xel, mais ku amul xel mu ngi noonu. Bofane bu paree di ngeen ko gis mu jékki-jékki naan Dubaï est doux, hein, Angleterre est doux, hein, eh venez vacances là, on est en Suisse là. Ngeen toog di seetaan, fekk loolu yëpp yéen a ko may billet avion yi mu demee Suisse ak Angleterre. C'est simple, c'est simple, c'est simple. De toute façon ñun wax lañ ci mën. Bu Bousso génnee jooy, c'est son problème. Ku ànd ak Bousso bu génnee jooy, c'est son problème, parce que saago ñu fenn kenn nag ba ngay génn di jooy. Saaguñ fi kenn, xasuñu fi kenn. Nous on parle que de la vérité, rien que la vérité. Lii lu si jooy wala lu si mer, danoo am sunu dëgg di ko wax. Ku mu blessé, sa problème la, parce que bu doon li ngeen di dox farata la sax à la rigueur, mais du farata, ay futilité la. Lu sentir pour wax ko te mu nekk sunu biir xel yi, dañu koy wax. Xooluñu nag kuy kontaan wala kuy mer. Bu ñu waxee nag da nga gis yenn naafeq yi bëggul dëgg. Kaliphone ay rey la ma def, parce que comme 3 heures du matin laa yeewu, maa ngi def nii sànq léegi sama téléphone di xool, ma gis dagg-dagg yi, ma gis sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, borom fin fin ndekk sànq dafa live si man comme tous les jours rek. Chaque jour bu may nelaw moom mu ngi sama der bi di lekk, mais peine perdue. Du leen fa wax loo xamante ni di ngeen ne ah bon, ay waxu Kaliphone, Macky Sall moo ko may 500 000, Farba Ngom moo ko may 100 000 mu tabax. Et après heureusement newuñu Kaliphone dafa sàcc. Macky Sall ñaata kilifa diine la dem may leen xaalis ñu jël? Macky Sall ñaata kilifa aada la dem ñu may leen xaalis ñu jël? Kaliphone ñaata woykat la Macky Sall may xaalis ba ci Wally Seck bi? Macky Sall may fi Wally Seck yi xaalis ak ñoom Abou Cubalo, ñoom ñi ko fi woyoon naan jam ñaajo laa lay xaar, may ñu leen xaalis. Ñaata chef de quartier souvent ñoo doon jékki-jékki dem palais ba Macky Sall yëkkati xaalis may leen. Moom mii di sama koy yaa ngi ni, ñaata yoon la ko Farba Ngom ak yeneen i nitu Macky Sall may xaalis? Kon moom pour te dire amul lu mu wax ci Kali.
Ay Doro Gueye moo ma defal passeport diplomatique. Doro Gueye dafa nekkoon ministre wala directeur wala policier bay defaral passeport diplomatique. Passeport diplomatique, ñëpp xam nañ ne pour nga am ko, président de la République mooy signé, joxe accord, waa étranger defaral la ko, parce que dafa bëri woon ay fraude ak yeneen ak yeneen. Donc Doro Gueye, lu ci yoonam ci ay passeport diplomatique? Ba léegi waxu leen loo xamante ni di ngeen subhanallah, Kaliphone moo def li ay waxu dof. Ay Kaliphone ñëw na, amul kayit, amul lii. Ah booy, ba léegi mënoo atteindre Kaliphone. Te noonu Doro xaritam la. Billaay, daf ma doon woo ay temps ne ma kay naa ma Doro dafa changé numéro, sama papa Doro dafa changé numéro, jox ma numéro bu bees bi gayen. Waaw, téléphone bi ma yor sax moo ma ko may, sama Samsung bi moo ma ko may, jox ma numéro mbaay, dimbali ma. Kali Thérèse Faye Diouf na ma financé gayen, dimbali ma. Non, moo tax boo yooyu, yow koo xam ne lan lañ ko xamee mooy génne ay tuun ak ay audio jàmbur. Ba léegi génnagul yaramu neenu Kaliphone, génnewul audio Kaliphone, lu dul audio yoo xam ne sunu groupe WhatsApp la woon. Te ba may wax si audio yi, dama ne ku la neex partagé leen ko ba yowmal xiyaam, xanaa kon na ba tuuma. Léegi day bëgg pour niti Sonko yi jékki-jékki mer pour ànd ak moom si combat bi, mu naan Kaliphone dañ laa jox xaalis nga saaga yaay Sonko. Mais Kaliphone li jëntuwul loolu. Loolu c'était en 2021, yàgg na. Te li taxoon ma def ko, chaque jour mokk waa Sonko yi ñoo saaga sama yaay, te sama yaay moo ma gënal yaay Sonko. Bés bu ne mokk muy ko Sonko bëgg ma, ñàkk maa bëgg. Man wóoruma pour waa Sonko yi niñ ma bëgg. Man fii ak Yàlla mu ngi may bëgg rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Keneen ku ma bëggul sa problème la. Kon booy bi wérul. Dama bëgg ngeen am ay argument yu solide ci Kaliphone. Nitu Sonko bu bëgg Kaliphone, daf ko bëgg te Yàlla tax. Nitu Sonko bu bañ Kaliphone, c'est son problème. Am na ñu nekk APR sax bëgguñu ma, parce que on ne peut pas plaire à tout le monde. Ñëpp mënuñu laa bëgg. Waaw, man nit bu ma bëggul, lan la may wàññi? Nit bu toog këram Thiès, Angleterre, Suisse, Amérique, bëggoo Kaliphone, Kaliphone xamu la, lan lay wàññi Kaliphone? Est-ce que sama wërsëg Yàlla dalay woo ne la allo, yow de bëggoo Kaliphone, est-ce que ma jox ko wërsëgam bi wala bu ma ko jox? Bu doon noonu la fay demee sax à la rigueur. Mais Yàlla sunu borom moo yor wërsëgu Kaliphone, moo koy jox Kaliphone saa yu ko soobee. Yàlla sunu borom mooy aar Kaliphone, Yàlla sunu borom mooy sàmm Kaliphone. Waaw, beneen nit bu jékkee-jékkee mere Kaliphone, man lu sama gàtt ci loolu? Man wóoruma na ma nit ñi bëgg, na ma borom bi bëgg, na ma sama waa kër bëgg. Keneen ku ma bëgg bénéfice la, keneen ku ma bañ sa problème la. Parce que defuma lu tax nit ki bañ ma. Jaayuma drogue, jaayuma alcool, sàccuma, triandewuma, rayuma. Waa loolu boo ma si bëggee bañ, sa problème la. Te pourtant booy bii si ndax naan sama koy yaa ngi nii, ñaata jigéen la fi génnee seen taatu neen dugal ko situ kocc? Xanaa bu doon bañ day am kay, kooku la ñu war a bañ ba yomal xiyam. Mère bëgg fàllu doon def peut-être vidéo di ko jox jëkkëram, mu fuité, mu war a xam ne kii mère la, mu jël dugal ko ci kocc naan gars yi mère bëgg fàllu, mère bëgg fàllu. Xam nga ni kooku mënoo wax loo xamante ni borom xel yi dinañ ne li nga wax waxu nit la, mala la. Kaliphone de defagul loolu. Ndax dëgg fa Yàlla te duma ko defit. Laalante doomu jàmbur wala leneen, sama nga ñu nekku si ku la neex laalante, mais nga triande nit, nga def nag su dul noonu, dañ lay andi fii ne la ni nga def du noonu. Yàlla dëgg la bëgg. Kaate merci. Booy boobu si ndax man la bëgg def concurrent, bu waxul ci man du am jàmm. Xam nga lu tax? Ñaata ngeen ko doon gis sama live fii? Parfois mu audio ma, man maa dem désabonné wu si moom. Man maa ñëw WhatsApp am, mu audio ma, tontu ma ko, ma vu ko, ignoré ko. Loolu mooy dagg xol bi. Naan Kaliphone waruma ignoré, xaaral léegi damay toog si TikTok bi di ko jéem a yàq. Depuis ñaata at la mu commencé saaga? Depuis ba muy génnee taatu jàmbur yi, ñoom ngóor théâtre katak, ñoom ndey jaay bànn yaa, ñooñu ñëpp mu génne seen taat ak ñoom ngóor ak yeneen booy yi, xaw ma la nag la, ñooñu ñëpp mu génne seen taat. Léegi moom mooy bëgg ñëw fii di wane ne que moom il est le saint, mooy ku baax ki. Mais ku toog si TikTok bi génnee ay taatu nit, Du benn yoon, du ñaari yoon, muy ñu góor, muy ñu jigéen. Moom moo ko fi def. Moom mooy benn Sénégalais bu ko fi def. Toog si TikTok bi naan gars yi kaa am na ngoon. E ñëwal ci laaj bi yow. Allo, yow noo maccalee kii, noo nampalee kii, noo ubbee sa lëf lii, noo ko def kii. Bés bu ne ngeen gis ko. Mu ngi ci internet bi, mu ngi YouTube, mu ngi ci site. Kooku mooy bëgg ñëw wane ne que moom ku baax la, Kaliphone mooy ku bon ki. Moom moo bëgg ñëw ne mooy, mais Yàlla xam na ku baax ak ku bon. Te pourtant ñoom jàng nañu alxuraan, jàng nañu diine, mais fan la leen féete? Seen taati la leen féete. Booy awma seen jot. Man dama bëgg bu sénégalais di wax ci Kali, da ngeen di taal seen live, ngeen ñëw ne gars yi, Kaliphone bi toog ci TikTok bi di wax moo jaay kii terrain, terrain bi nekk faux terrain la, encaissé na 1 million wala 2 millions. Loolu problème la. Wala gars yi, Kaliphone de daa ne woon day yóbbu kii Europe, kii jox na ko 200 000, déglul audio yi, Kaliphone nee na ko bàyyil ba fin du mois, bàyyil ba lii, loolu de kaa la. Wala gars yi, kii de nee na Kaliphone mës na dugg seen kër sàcc bouteille gaz wala ventilateur, loolu de kaa la. Waaye Macky Sall moo may Kaliphone xaalis. Macky Sall moo may Kaliphone xaalis. Loolu où est le problème? Fii ku fi Macky Sall may xaalis nga jël. Ñoom ñi bëgg woote tey dinaan Kaliphone day xeex Bousso, man xeexuma Bousso. Ñoom Bousso yi bu doon nit lañu dinañ xam ne Kaliphone xeex na leen wala xeexu leen. Pourtant Adamo yàgg na jël loxo bi di ko dugal ci toonu yaay Bousso beeg ñoom Fatou Ndiaye devant tout le monde, parce que da doon saaga ndeyam. Dañoo te dëgg, man de saaguma yaay Bousso ak yaay Fatou Ndiaye. Pour vous dire nafiq sénégalais. Adamo yàgg na ñëw ne Fatou Ndiaye sa yaay caga la, Fatou Ndiaye yow caga nga, da ngay cagatu di jox sa yaay devant tout le monde. Ak Bousso Kaliphone de defagu ko. Waaw, kooku la ñu ne moom la ñu bëgg. Kaliphone bi nga xam ne defu ko, traité leen de caga, Fatou Ndiaye amul ndaw, ña ngi dañ koy kat. Lépp ngeen dégg fii devant tout le monde. Léegi kooku ngeen bëgg ñëw tey ne da ngeen di àndal pour naan da ngeen di wax dara Kaliphone. Mais lu Kaliphone def? Kaliphone dafa ne jeu bi ngeen dugg du jeu wu nit, amul njëriñ, amul bopp, amul genn. Mais c'est vrai, loolu taxul ma saaga Bousso wala ma xas Bousso, dëgg rek la Yàlla bëgg. Te c'est vrai, parce que yéen en personne yéen a ngi toog di ko wax, yéen a ngi jooy naan jeu bi kay saawaay moom rek moo siy gagné, saawaay moom kese moo si peine perdue. Aw ma jotu booy yi. Tey ba ma duggee live MMK, dafa ñëw dugg foofu naan aw ma njëriñ. Booy bi bu toogee ne man aw ma njëriñ Sénégal, mu ne man aw ma njëriñ Sénégal. Kii li ma amal njëriñ Sénégal moom amul ko njëriñ Sénégal, parce que man lu mu dee dee dawal naa taxi Sénégal, may dem di fay trésor public, droit de stationnement, chaque fin du mois ma fay xaalis boobu day dem trésor. Man lu mu dee dee taxaw naa di jaay téléphone, juuti kat ba ñëw ne ma Kaliphone juuti, ma fay 200 francs, xaalis boobu day dem trésor. Man lu mu dee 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 daan naa dem di jëndi ndar jën di ko jaay, ma dajeek Eaux et Forêt, mu ne ma ana sa sanitaire, danga koy fay sanitaire, xaalis boobu day dem ci Eaux et Forêt, day dem ci keesu état. Man lu mu dee dee dawal naa camion, bu ma chargé port de Dakar dama doon fay, bu ma ñëwee ba si yoon bi gendarme yi souvent dañ ma bindal reçu ne ma sa chargement bi dafa ëpp, wala sa pneu bi dafa dégonflé, wala sa lumière bi leerul, ñu bindal la nga fay 6000, 12 000, xaalis boobu day dem ci keesu état. Kon kii bu toogee ne man awma njëriñ Sénégal, moom lu mu amal Sénégal njëriñ? Bokkul, bilaay bokkul. Kanam yi bokkul, yaram yi bokkul, waxin yi bokkul, juddu ni bokkul. Xam nga moom bés bu ne mu ngi taf sama papa wala sama yaay, moom na leen tafal papam, na leen wax kuy papam. Aw ma jot booy yi, aw ma seen jot. Yaayam rek ngay dégg, sama yaay, sama yaay, ana baayam? Oh, mu ngi noonu. Ah, Bés bu ne yaayam rek ngeen di gis. Gars yi, sama yaay ñëw na Italie, sama yaay dem na Màkk. Ana papam? Xanaa ko am yaay di nga papa. Man moom taf nañ fi sama yaay, taf nañ sama papa. Xam ngeen am naa yaay, am naa papa, mais moom ana baayam? Wala booy du ma ak ñoom parce que dañ lay way di loo quoi, dañ lay woo si game yoo xam ne après yow yaa si toog sax ne booy, parce que ku toog, ñëpp toog, ñëpp toog, ñëpp nga ne nii su meeku. Gars yi, gars yi, gars yi, sama kooyee ngi nii, sama kooyee ngi nii, sama kooyee ngi nii. Mala sax du ko def, mala, mala. Sama kooyee ngi nii, summi sa tubéy li la Yàlla suturaal, nga summi ko ne sama kooyee ngi nii. Kooku bu toogee nga naan da ngay live Kaliphone, xam nga ni kooku amul xel, bokkul. Mel ni amul tondeuse këram wala rasoir 100 francs, épilatoire mu ngi YouTube. Xam nga ni boo yooyu aw ma seen jot waay, bokkul. Billaay bokkul. Yéen seen bopp xam nga ni bokkul. Kali Makoy nee na amoo njëriñ. Exactement, moo ko wax. Waaw, moo tey man awma jotu Makoy. Makoy buñ ko doon may xaalis di wax si Kaliphone, yoo xam nga loolu. Donc mu ngi noonu. Donc gars yi, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defal ñëpp salaam.